Waaw, tur bi moom maanaam ba may doon booy la woon quoi.
Maanaam
Man wax dëgg fa Yàlla.
safara safara bi ñëpp xam nga.
Waaw, lu leer, man moom ba may doon booy moom mun naa ne dama lëjoon quoi. Maag Bou Siteu ñoo defandoo lépp bu ay combat Sakho Dior, Aziz Pambaay dañ doon takk simol, barke Alxuraan, di stade Iba Mar Diop wala Demba Diop ba Géejawaay.
Ok, bu Siteu.
Billaay wallaay, chaque jour, chaque lamb bu amee, xam nga ñuy fooyee marché Njaareem tamit, xam nga di topp mbëri, loolu rek moo ma dugal si lamb, barke alxuraani karim.
Tey boo gisee nit ñi di def simol tey ci làmb yi tey, nan la def?
Non, loolu dama naan ñii comprendre ñu, ndax xamul ndax comprendre ñu. Tey jii nii yow yaa ngi jël, yaa ngi agressé koo xam ne sax yow yaa ko ëppale, barke alxuraani karim. Nit dina am problème nii, yor lak si 5000 nii, war a dem ne xaaral ma jéem a xool 5000 yi nan la doonee 7000, ma jënd si ordonnance, nga jëlal ko ko, kooku lor nga ko, barke Alxuraan. Amul sens quoi. Pour man boo demee bay agressé, am nga fitu agressé, nga dem jaay yamba moo ko gën. Barke jaay yamba moo gën jël alalu jàmbur pour man quoi. Booy tamit, booy nday, maa ngi leen wax micro bu ndaw bi yooyu doxul de. Bilaay, suñu yaay ak suñu paay dem si jumaa yi, xam nga ak mindaan yi ngeen di linjaa, bàyyi leen lool, loolu doxul, barke alxuraani karim. Góor Yàlla dëgg dëgg dëgg, bu dee ñeme nga ko, am nga fitul linjaa rek, demal nga jaay ji yamba, barke alxuraani karim.
Mais boobu tamit baaxul.
Waaw, non baaxul, mais maanaam moo tane quoi. Maanaam bu ñu la jàppee nga dem tëdd ko, amoo kenn plaignant, mais jël alalu jàmbur nii jëm ko gaañ ko, non loolu dafa garaaw quoi. Pour man booy koy def nii yëpp, xam nga dañoo comprendreul.
Lan nga ci def ba mu ba tax nga génn ci?
Man wuy, man moom wax dëgg fa Yàlla moom, waaw, nekkoon naa si sareet yi, waaw, du jëlantu, xam nga lu nekk dund naa ko moom. Mais dama dem ba si biir, xam nga xalaat ne non baay, man li may def nii lan moo tax may def lii nii gaañan? Te xam nga man bokk si famille bu baax, sama gàlle ñëpp ay isbu lañ. Xëy na àndandoo la quoi, dama doon ànd ak ñoo xam ne tamit lañuy gis ñuy def lii, ma ne lii kii am na lii dama koy am, loolu la rek moo ma dugaloon si milieu. Mais dama
Mais am na benn affaire boo xamante ni naqari na la ba tax ba motiver la nga jóge ci.
waaw, bëri na, bëri na, comme sama ñaari grand frère yu mujj fii rek, Mara ak Nazir, Yàlla leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana.
Amiin, amiin.
Benn gaan moo leen rey nii suñu kanam nii, fekkewuñ ko sax nii, te à cause de milieu. Buñ dunduloon milieu du jël seen bakkan, te ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, loolu tamit remarqué na ma trop ak Abbas ak Cele. Waaw, suñu grand yoo nga xam ne bañ leen di jàpp ñun ñoo ngi doon ay booy. Waaw, ba léegi nii mënuñu leen gis, mënuñu leen teg bët. Cele sax garaawal, mais Abbas, waaw, loolu lu ma touché la si milieu.
Ndeysaan.
Ak Père Forman, 20 ans 6 mois nga fël ko say bët yàqu, ak yeneen ak yeneen, xam nga su ma waxee daal du mu fi jógee, barki sëñ Bamba Mbacke, bilaahi.
Tey boo doon dox ba gis kenn kuy agressé wala kenn kuy def naka sudul noonu, maanaam jël foqati alalu jàmbur tey, ban réaction ngay am?
Non, du ko yóbbu, du ko yóbbu. Bu dee góor la moom, góor ngay linjaa garaawul, mais jigéen wala paa wala koo xam ne mën na la yaay, non, sama bakkan dama ko ci teg, barki alxuraani karim, doo yóbbu dërëm. Mais bu dee yenn kanaara yi la moom, bu leen mooy naa sama yoon newul ci loolu.
Lu tax loolu?
Waaw, ndax góor du yéen góor. Waaw, góor am na ni ngay mel nii, kanam kaso la. Waaw,
Dëgg la.
koo ko tëjal mu xam ne tëjal nga ko.
Lu leer, lu leer nga wax.
Voilà, noonu la demee nag, dafa war a dëgër quoi, góore. Voilà.
Du ma yàgg foofu parce que loolu dama bëggoon rek message bi jàll, nga lancé message bi nga xamante ne ñoom ñoo si bëgg a dugg quoi, mais.
Non, ñoom dañoo xamul. Booy yërëm leen seen yaay yi, booy, barke Alxuraan, seen yaay yi sonn nañ. Imagine lekk nga génn ñu naan kii mooy yaayu bande bi wala kii mooy yaayu sàcc bi.
Lu ñaaw.
Imagine yow nga këf kool nii taxaw, jour bi nga war a taxaw nii, sa yaay ñëw, famille bi ñëpp taxaw nii, juge bi di la àtte naan ki plaignant bi taxaw naan la kii moo jël sama alal. Loolu yow bu dee doomu gor nga, war nga ko bañal sa yaay quoi, ndax ñun suñu yaay dañoo sonn.
Surtout.
Barke alxuraani karim, dégg nañ lu ne ngir ñun. Gaan boo demee buntu peese wala niiru rek, da ngay doo fa gis suñu papa yi, jigéen ñi rek nga fay gis, ñooy toppatoo seen doom yi, xam nga ñooy seet seen doom yi, xam nga.
Dëgg la.
Te ñun kon ñun war nañ leen mën a yërëm si benn côté boo xam ne nii, bàyyi lépp loo xam ne dañu siy xeebee, ñu jël ko teg ko ne le, xool lii moo ñuy jëmale kanam, ñu taxaw si.
Dëgg la.
Benn instant làmb ñi ñuy bëgg a rey nii nii nii, barki alxuraani karim, li mu defal Sénégal amul sport bu ko mën a defar, ndax booy yu bari bari, booy yu bari bàyyi nañ lépp lu ñu doon def, làmb rek la ñu visé wu.
Waaw. Dëgg la.
Da ngay gis boo xam ne dañoon yow 6 heures du matin takk ay saret dugg, saretoo mbalit, xañoo mbalit, gis mbindaan yi di bale ñu dugg, xam nga saru dóor ay kóol, ay écran plat lu ne. Mais léegi boo yooyu noonu yëpp ngay gis bàyyi nañ ko, ñoo ngi si làmb ji.
Ñu ngi si làmb.
Donte làmb am na violence sax, mais moo sport gënu ko daal fii Sénégal, barke Alxuraan.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Nañ leen gën a gëstuwaat ko waa bu baax, barke Yàlla.
Ma ñëwaat tuuti ci làmb ji parce que instant bi ñu toll nii am na benn combat boo xam ne indi na tension ba démb sax jàkkaarloo ba amoon na benn ay dóorante, muy combat Zarko ak Sa Thiès.
Waaw, waaw,
Nga nekk koo xam te ne dafa jege Zarko di ànd ak moom saa su ne, wax nga ko sa biir wax ne Zarko sax yóbbu na la fi ba Gambie pour nga entraîner.
waaw.
Tey Combat Zarko Sa Thiès, ban analyse nga siy def?
Waaw, mbër xam naa ndeysaan moom lu mu foogoon moo amul rek. Ñoom tamit xam nga benn instant man dama wuyoo sama tur. Man la Macky Alliance Safara, doom père Tunkara. À l'âge de 7 ans lañ ma yóbbu daara, ragaluma dara. Dama ko woo na ko mbër signature ban heure ngeen dem, mu ne ma non yi gaa départ nañ ceenal lekk. Fii laa ceene fee barki alxuraani karim. Sa kóol lañ ko doon seetaanee nii. Sa Thiès su mu koy dóoree ku barki Alxuraan ancien jàmbur laa ne bàyyi ancien moo la dama xool mu àll ma xaañ ba 2S. Barki salaatul alal nabi fekk leen fa nii. Fekk lépp sedd mooy loolu quoi, ma ñëw laajte ñu ne ma nii la demee, mais du lool. Signature contrat pour man war ngeen neexal saagante sax garaawul, mais dóor waru fa am. Sa Thiès foofu nelaw nga, mais garaawul dañ lay may loolu. Bu arbitre sifflé rek na kuy takarnaase garaawul.
Non attends, yow léegi dama ne non man Safara daa dëgg nga fit, mais man Safara la ma jaaxal.
Barki Sëriñ Bamba. Billaay.
Yow nga gis télé bi dóor, nga jël engin jaamu dem deux, léegi lan léegi pour lan?
Barki Alxuraan fii laa toog démb di seetaan signature Zarko, dama ko woo mu ne ma noo départ nañu quatre personnes la ñu may. Si kóolu kii laa jël nii gis Sa Thiès dóor ko ku sam benn booy du maa ngi jégalu nag du bili parcelle la dëkk 22 ko ñu Anaconda daf ma seet si woon nag.
Mais Zarko fayu na.
Barki Alxuraan ma jël en façon appel yu nekk woo nañ ma ko. Mais man sama deret moo ma sonal quoi, man doomu Grand Yoff laa.
Léegi yow boo demoon fekk coow am, léegi da ngay yow coow moo la yóbbuwoon quoi, li ma xalaat.
Déggoo ñu ne la Macky Alliance Safara doomu père Tunkara à l'âge de 7 ans lañ ko yóbbu daara. Man guerre moo tax ma dugg si làmb ji bàyyi lépp. Man dama doon xeex duñ ma fay.
Ah léegi nga gis xeex bi ñuy fay nga ne xaaral ma dem.
Barki Seydina Muhammad ma gis foo xam ne dañ may fay nii xaalis bu weex taal. Sama premier combat billaay 250 000 lañ ma fay, sama deuxième combat 500 000. Ma ne gaan ma yàgg xeex gaan ay bëñ di dañ gaan mooy loolu te duñ ma fay. Fii ñu may fay fii dama siy xar sama tànk tubay. Barki Alxuraan loolu la rek.
Affaire de Grand Yoff quoi.
Billaahi waaw. Barki sëñ Bamba.
Mais attends, noo gisee combat bi, ban analyse nga ci am combat bi?
Combat bi daal Sa Thiès day nappe rek. Sa Thiès maanaam nan laa la ko mën a waxee sax, xamul Zarko quoi. Ba muy daan Zarko barki Alxuraan Zarko bëggul woon làmb, da doon fooyee làmb comme man période bi ma tolloon rek. Làmb bëgg ma te bëgguma ko. Zarko day war a entraîné ji sax, maanaam dem nekk si lu ko neex, Sa Thiès a ngi entraîné. Yàkkamti sax moo tax Sa Thiès daan ko nii barki Alxuraan. Mais 10 Sa Thiès Zarko moo leen gën a teey, moo leen mën.
Dégg nga Zarko Sa Thiès li wax démb?
Zarko waaw dégg naa lu mu wax mais
Nee na moo ko dàq lépp lu nekk ci làmb moo ko ëppale.
non loolu amul. Sa Thiès yow ban victoire?
Ñu ne ko xeex mu ne lépp.
Sa Thiès mënul xeex.
Tapet la, tapet tax bët yi jéng.
Sa Thiès barki Alxuraan mënul xeex.
Mais saa waay yéen dégg ngeen, est-ce que dégg ngeen bu baax Sa Thiès? Et puis koo ragal est-ce que di nga ko njëkk a dóor?
Ndeysaan ndeysaan waaw loolu ah tapet xam nga ni tapet boo ko nee xaa da lay dóor ku loolu la rek.
Day firi delloo rek. Loolu la si am rek.
Barki sëñ Bamba Mbacke yow xam nga ni Zarko doomu Grand Yoff la baagalaar di te doomu Grand Yoff su solu kaane la kenn du ko sël moom. Barki sëñ Bamba Mbacke.
Mais Sa Thiès, est-ce que Zarko waroon na jël soccam ba
Sa Thiès laa la wax bu arbitre ne prip Zarko bu ko gëddee bu dóoree gauche droite Zarko da koy bëtt wër ko ndomb daan ko jël bu rëy. Barki alxuraani karim.
sa maaraay ñoo la ko wax koo
Wallahi wal kitaab bu xeexee Zarko daan ko jël bu soof.
ma ne dama ne ndax li nga wax nii sa maaraay ñoo la ko wax.
Non du cadre mara sax, maanaam cadre sportif la. Sa Thiès ñoo ko gën a doon athlète. Waaw ñun ñaata combat lañu fi tegle.
Non bari macha allah moom jamono ji moom.
Tegle nañ fi 5 combat xama 6 combat daan ko. Sa Thiès si paa bi nga mujjee ama seen mënoo ko daan. Kon kooku gaan xam nga ne làmb moo waxul dëgg rek. Mais bu ñu xoolee si cadre palmarès rek barki sëñ Bamba Zarko moo ko gën a riche palmarès fuuf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.